Ci couleur sax tubaab léeg-léeg mu dugg ci néeg boo xam ne day seetlu rek, bu ñëwoon dugg ci studio bi ni am na couleur yi mu ciy fekk, da nga koy gis day génnaat changé boo ko fa bëggee dalal, mais du ko wax kenn, da koy nëbb. Kon loolu mooy réalité yi.
Alors li ma bëgg a xam exactement mooy Mame Cheikh ndax jël na ay engagement vraiment ci fal Bassirou Diomaye Fall wala fal ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, parce que am na loo xam ne leeragul suñu bopp et que bëgg nañu mu leer suñu bopp, mooy que Mame Cheikh dañu doon wax tout le temps nañu moom il est libre, ñaanal ku ko neex, donc moo xam opposant la, moo xam ku mu mën di doon, mais ci jamono bile nga ñëw di misaan ci mbiru Diomaye Faye, ça veut dire que mosoo misaan ci mbiru Diomaye Faye. Est-ce que jël ngay engagement ferme ci Diomaye pour dippi li nga xamante ne bii moom nga wax ne ay chiffres la ci moom te jiwu ko, wala ndax élection yi carrément dañu koy dëppër ñi Ousmane Sonko ñëw bokk au lieu de Diomaye?
Waaw, loolu yëpp moom lay wax ni doomu aadama day nekk si bay na xaw fu rajaa rek. Na gis naa ni avocat yi dugal rabat d'arrêt. Ba léegi ñoom ñu ngi insister bokk ak président Ousmane Sonko ñoom. Di ko jaare ci benn wet. Loolu nag mooy wa isa sixna badal naa am saalahum tabdilan. Doomu aadama moom da ngay nekk si bay na xaw fu war a jaar, dara mënta nekk moom nit du ko wax. Nit moom day góorgóorlu rek dem ba jeex di ñaan Yàlla, ndax ñaan maanaam mën naa maye lu ne. Ndax damay faral di wax ne adduxaa u yanfaxu mi ma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan dana jëriñ jullit bi ci loo lu wàcc ba noppi ak lu wàccagul. Mooy biddéew bi ñëwagul ci Basiiru Joomaay Fay. Ba fii ma koy waxee nii ci guddi gi, biddéew bi koo xamee ni Yàlla sunu borom may na la nga xam wàllu baatin, xam nga ni biddéewu président bi ñëwagul ci moom. Nooy def nag ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci ay tettal, ci gàllankoor yi, ci dëgg sërëx, ak lan moo waral sax état bi ak jàllug Basiiru Joomaay Fay. Loolu yëpp mi ngi ci. Te it wàllu chiffre ak misaan bi lu ma ci wax nit mu war koo mën a gëm. Ndax li waral loolu mooy at mi bi ma naan leen at mii di atum 1445 nañu moytu lii. Keroog bi may taxaw naan at mii di atum 1444, bépp xërëm bu gaa yi di xërëm doxut, bépp lu ñuy tuddee zulmaani yu doxul, parce que li ko waral at mi dafa opposé ak ñoom. Ndax wa zakara isma rabbika fa salla la at bi jàpp. Yàlla dana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del tudd sa turub boroom te na ngay def, na ngay julli. Muy xiyaamu layli. Ma ne at moomu nag di atum 1444 mooy at ma ñu jàlloon. Ku la dàq def xiyaamul layli, dàq laa sikkar. Xiyaamul layli mooy taxawal julli guddi di ñaan sunu borom ak di sikkar, moo doon dox. Waaye keroog bi ñu génnee ci tamxarit bi rek, bis bu njëkk ci weeru tamxarit, ñu génn ci atum 1444 dugg ci atum 1445, laa alerté woon nit ñi ne leen moytu leen ña doon xërëm di sàcc xale yi, ña doon xërëm di sacrifice, moytu leen ndax dañoo rek dañoo jotaat seen biddéew. Bu ngeen moytu woon li ngeen gëjoon a dégg ci ay ati at, bu ngeen moytuwul di ngeen tàmbaliwaat di ko génn, ndax mboolem xërëmkat yi, defkat lu bon yi, dañoo récupéré waat biddéew bu ñu pettoon ñoom, dañ koo yoraat. Loolu lu ma ko xamal misaan bi. Te loolu gis ngeen sacrifice ni mu taxawee, te gëjoon na fi loolu, ndax def nañ ay élection mairie, élection yu bëree bëree bëri mu raaroon, mais ñu jékki-jékki lu ñu gëjoon a dégg ay at, ñu déggoon ñu gisaat ko. Loolu moom laa doon alerte di wax ne nit ku nekk na surveiller njabootam. Loolu ku dugg sama compte TikTok Ibra Fall Fall di nga gis ba ni joxe woon naa benn gàllaaj goo xam ne ne leen na ngeen ko takkal xale yi, te dañoo toll ci jamono joo xam ne at mu doy waar la. Ngelaw yi dama ko waxee woon ne dëkk bu nekk dina ci jël wàllam. Ni ngelaw li def dëkk yi kenn xamul nu mu toll. Ba noppi ne la biddéewu cinquième président day gisuma ko, togg bu ñoragul la. Fii waxante nañ fi ci plateau bi laa ko kii révélé ne leen nag biddéewu cinquième président day neew ma élection yi du am, waaye togg bu ñoragul de xanaa nga am ko mën a xamba wala nga am gaz bu baax. Li ko waral nag mooy togg bu ñoragul mooy fii ñor fii bañ a ñor ak yooyu noonu. Ba nee naa la dana am ñu bokk ñu gaa yi foogul, am ñu ñu téye ñu gaa yi foogul, ñii bokk ñee bañ a bokk, di élection bu bëri coow. Parce que li ko waral nag wax naa ba tàyyi na leen na ngeen ko dàq. Man de bu ma sañoon dañ koy dàq, ndax bëgg a taxawal loo xam ne biddéew ba taxawul kenn xamut. Ba noppi na la maa lànk du ma ko nangu, boo moytul fa lay mujj xëccoo bu tar. Démb lan moo xew ensemble? Xëccoo bu tar, élection yi kenn du ko puus. Ñii naan Karim Wade day bokk far fos, ñii naan reporté, ñii naan nangam, ku nekk ñii naan lii, waa patriote yi, waa Wallu di waxee fii, waa APR di waxee fii, mu jur maanaam coow loo xam ne ni mësuñu dund élection yu mel nii. Te ba ma koy alerté di leen wax ne leen élection yu doy waar la, togg gumba ak gaana sax àgg naa fa ak ñoom. Mooy élection yi, ndax élection boo xam ne dañoo jékki-jékki di tudd ay juge conseil constitutionnel di ko wax, dem ba ensemble yóbbu fa ay juge naan dañ leen àtte, ñii naan lii, ñii ñoo leen war a àtte, ak élection yoo xam ne président Sénégal du ci bokk. Loolu mësuñu ko am ci Sénégal. Élection boo xam ne tamit 20 candidats ñoo dem, mësuñu ko am ci Sénégal. Kon élection la yoo xam ne moom ñëpp maasa ba noppi ne leen waxoon la ne la boo moytuwul sëñ Bamba, élection yi mooy élection wu day nekk élection wu 1993, fii lañ ko waxee woon. Ne la nag bu nekkul nag seexandoom, nekkul copie conforme, dana nekk seexandoom baa mu nekk mag ak raq, lañ la ñuy rawante lu tuuti la. Waaye boo xoolee ba ci conseil constitutionnel ba ca jamonoy 1993, coow li bañ na ko ba Alioune Tine sax bi mu génnee di wax, da nga dafa wax ba tudd 1993 élection yooyu, moom la leen di rappelé, ñu siy tiit boo moytuwul la xewoon 1993, te loolu noonu yàgg na yàggul. Ba noppi tamit Alioune Sall it bi mu génnee di rakku président, da ngay gis moom it bi muy joxe exemple dañ naan bu ñu moytuwul la xewoon 1993. Mboolem juriste yëpp ak mboolem ñi xam politique, xam liy raam te jëm ci ñag bi tamit, ñu bëri tiit si ci élection yu mel nii nga xam ne doy na waar. Est-ce que sax nekkul magi élection 1993 yi te demagul fenn, tàmbalaguñu campagne, résultat yi définitif yi nga xam ne mooy élire cinquième président bi ñëwagut, te élection yi coow lii mu amee ak nii mu demee ci fii sa yeeg jaxasoo gi mu jaxasoo, loolu bi ñu koy wax booba yàgg na. Na ma ko doon gaafalee élection yi di ko alerté woon nit ñi di leen ko wax, loolu dañoo demaat ba tey ñuy dund loolu. Kon nañu moytu misaan bi, tey bàyyi xel misaan bi te xam ni waxeewul waxi larax parloowul. Man duma président Macky Sall, duma président Ousmane Sonko, duma kenn. Ki ma nekk mooy li nga xam ne mooy njëriñal Sénégal. Ak bu ma sañoon tey président Ousmane Sonko, ndax waxeewu ma sëñ Bamba ngir tey bu ma sañoon li ma doon wax ci président Ousmane Sonko ci jamono yi bañ koy waaj a tëj, bu ma sañoon du am tëj bi, dañ may vaar wax ni moo ne waxoon na ni Sonko dana dugg kaso te du dugg kaso, parce que loolu ma gënaloon Sonko bañ a dugg. Ndax bi ma koy wax misaan bi duy wax ngir am ay résultats ni waxoon na ko am na, moom doxewul foofu. Misaan bi li ko tax a jóg mooy alerter gàllankoor bu war a dal nit, mu teel la ko wax, nga teel a jug fànk ko. Ne bu ma sañoon président Ousmane Sonko du dugg kaso. Ginnaaw barricade ba it la ma ko doon wax, bu ma sañoon da doon wax naan ginnaaw barricade ba musiba ca am te musiba amu ca, ñu vaar ko. Bu ma sañoon tamit li ma doon wax naan boo moytuwul dinañ publier liste yoo xam ne doo ci gis turu président Ousmane Sonko, bu ma sañoon du am, dañ koy vaar. Lii may wax tamit naan bu ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu demee ba le 25 février, damaa bëgg nag mu nekk loo xam ne patriote yi dañ ciy toog gat ci seen tànk tubéy ñaan lu ci lu bëgg a jege presque weer yoo xam ne ay semaines yoo xam ne daanaa def révélation yoo xam ne damaa toog ba mu yàgg ma ne ah uude lu mu wax ci béy bu feebar dañuy yaakaar ne der baata, ndax di woo di woo di woo di woo ña la faalewut, di gis nit dana mëkk mbëkk miir bi nga di ko alerter, teewul mu tay boppam ci miir bi génn ne moo ne kii waxoon na ma ne booy xëcc rideau bi foofa nga jëm baaxul, da ngay mbëkk sa kii, waaye da ngay dem a dem a dem ba da ngay bëgg a toog mais doo ko mën, parce que da ngay xool ëllëgu xale ya ne ca kaso bi, ëllëgu Sénégal, yaakaaru ki ñëpp yaakaar, nga bañ yaakaar yooyu tas sëñ Bamba.
Yow élection yi, cinquième président bi déew, cinquième président wala ki war a nekk cinquième président, ci Diomaye nga ko gis wala ci Ousmane Sonko? Ci misaan bi ci kan la ko gis?
Waaw, misaan bi moom ka mu yàggoon doon alerter da di leen ko wax, dafa ne jamono yi biddéew ba la fay jëli laata muy dugg. Waxoon naa ko fii ne leen cinquième président bi moo ko koy may, moo ko koy xañ, booba duggagul. Nañu arriéraat samay vidéo, ma sañoon sax mboolem vidéo yi ñu ca defoon dañ koy vaar pour nga xam ni misaan bi ñëgul ba tey toog di wax. Am na ku ma doon alerter di ma wax naa ma loo xam ci vidéo yi président Ousmane Sonko wax, ma ne ko nag defal nànk, misaan bi laata borom vidéo yi di dugg kaso lay toog fii këram di wax lii ak lii ak lii ak lii, kenn sañu maa tëj, ku ma tëj dinaa génn, am naa doole, am naa nangam. Misaan bi taxaw naan ko sëñ bi moytul, seenal naa la lii, fankal leen ko ko day dugg ba mu xëy dugg. Kon nag boo may wax ay vidéo yoo xam ne dañ ko enregistré génn naan Sonko wax na lii ak nangam, ma ne ko déedéet, vidéo bi doxul ci Sonko nee na nangam. Li muy dox moom tout le temps te di ko kii mooy gàllankoor goo xam ne gisal na ko président Ousmane Sonko ci boppam, mu ne ko sëñ bi maytul gàllankoor bi. Parce que boo seetee loolu misaan bi doon wax ñu koy agressé sëñ Xaadim Bamba, lañ la mu doon wax ñu di ko attaqué, pourtant président Ousmane Sonko li sabab vidéo yi ñuy wax, pourtant loolu la wax ci vidéo bi de. Dafa am ku ma alerté wax ma ne ma dinañ ma barricadé ñu, ndax gendarme yi am naa fa nit, am nit fii, am fa la ñu informé ma. Looloo taxoon ma def vidéo bii nga xam ne tey moo soulagé gars yi. Te pourtant kooku noonu bu fekkoon ne dañ koo gisee dañ président Ousmane Sonko dégloowu ko woon xel, da koo dégloo xol, mën na ne ko sëñ bi bul ma fontoo, man mi mënumaa am mbooloo mi bëgg ma, ma am doole am lii ba noppi nga ñëw jàkkaarloog man naa ma maytul barricade bi, ginnaaw barricade bi dañ lay tëj, Ginnaaw dinañ tas sa parti, waaye da koo dégloo xel, nekk si baynal xaw fu war a jaa rassuré patriote yi na leen kenn du ma tëj, juge président Macky Sall yi mënuñu maa tëj, mënuñu maa def nangam. Waaye teewul nag nee nañ mu daas fanaanal ba daas fanaanal bii nii moo ko waral lool. Waaye léegi président Ousmane Sonko bu ko weddi woon, jël taxañ li ko waa ji wax yépp ci information sànni, te pourtant information yooyu yépp loolu la sëñ Maam Cheikh doon wax, te ba mu koy wax am na ñu ko mere.
Dëgg la.
Am na ñu doon bañ a partager ay vidéo, am na ñu koy ignorer, jàpp ni kii muy wax waxul jàmm, ne nit dina jóg pour dimbali nit, waaye da nga koy dégloo xel, bañ ko dégloo xol.
D'accord. Serigne Mame Cheikh Fall. Donc yow tey vidéo yooyu, ban commentaire nga ciy def par rapport ak sénégalais yi ni ñu ko defee? Ñu bari ñu ne woon comme ni nga ko gisale woon Ousmane Sonko, xañ na moom itam noonu la.